Ousmane Sonko ci ba muy nekk ci opposition bi, ñu taxaw bañ, parce que li taxoon ñu taxaw bañ ko mooy dañoo respecté woon justice sénégalaise, mais aussi dañoo respecté woon la démocratie sénégalaise. Comprendre nga, amee wuñu woon benn appartenance. Ku ci mel ni juge Sabassy Faye tey jii, ma jox la benn exemple, tëdd bi mu tëddee woon njaaxaanaay tey jii ak loolee mu doxaloon fële ci Ziguinchor, mais tey jii ku xalaataat di nga xam ne kii na mu doxee woon, c'est un bon patriote.
Kon yow da nga bëgg a wax foofu ne ñee tëddee ñu woon njaaxaanaay, c'est-à-dire
Waaw, mais si, parce que xamul tax. Parce que gis nañ ñoom nañu daan doxee. Par exemple, damay wax encore une fois, daf ci bari loo xamante ni Ngom, wax naa la ko sànq ne la fàtte xaju fi. Fàtte xaju fi, xam nga mooy lan? Ku ci mel ni Maham Diallo, sénégalais yi ŋàññi nañ ko.
Maham Diallo.
Waaw.
Waaw, Maham Diallo sax ba fàttali ko, même Ousmane Sonko mii waxoon na ne bu ma xamoon ne dafa bind ci dossier bi psychopathe, nee na ci bureau lañ may àttee ak moom, mais xamuta ne dossier bi loolu nekk na ci.
D'accord.
Kon xam nga ñoom ñaar moom mosuñu jubóo.
Waaw, d'accord. Xam nga nit nag bu fekkee ni mosu leen juboo, xam nga damay wax benn affaire, yow yaa ne rupture.
Li bettul kenn moom.
Waaw, non, d'accord. Xam nga yow yaa ne rupture la ñu total la ñu soxla. Gis nga Ngom, damay wax encore une fois que ni gis nga quinquennat yàggul, 5 ans yàggul, lu fi nit di fàtte xaju fi. Te j'espère que ni ñoom, je suis habitué à dire que ni xam nañ li leen fal, xam nañ li leen fi bàyyi, te xam nañ li leen fi mën a jëlee. Xam nga li leen fi mën a jëlee mooy lan? Mooy tegu ci tànk yi nga xamante ni moom la ñee doon doxee. Te j'espère que ni li leen porté au pouvoir te ba population bépp àndu leen te teg leen tey à la tête de la nation, ñu am 54 %. J'espère que ni dafa am cause bu ñu doon défendre, dafa am loo xamante ni dañ ko bëggoon a génne ci réew mi, muy dictature pure et dure bi nga xamante ni ñu ngi ko doon dund ci réew mi. J'espère que ni ñooñu nag du ñu dem ba egsi fii di répéter wala ñuy dundaat li nga dunduloowaat sénégalais li nga
Loolu nag moo tax man ma alerté.
Comprendre.
Moytuloo ko lu mel noonu.
Non, d'accord, mais dama lay wax benn
Parce que su ñëwee rek temb ñu teg seeni magistrat xëy di annoncé ay wax dañuy porter plainte, attention.
Waaw, non, d'accord. Xam nga non, dafal ndànk daaw. Xam nga moom loolu gis-gisam la moom. Moom bu ko neexee mu wax loolu, mais man bu ma neexee ma bañ a xalaatee foofu. Man sama bopp bu ma neexee ma ni ñoom seen bopp ñoom ñoo xool li nga xamante ni moo arrangé juste Sénégal, parce que nit ki tamit, dama lay wax benn affaire, munoo xool ay antécédents am, mu am doxalin boo xamante ni doxalin bu rafet ba pare nga bëgg koo bàyyiwaat foofu. Il faut nga changer ko, teg ko foo xam, parce que dañuy waxtaan aussi, dañoo ñëw, gis nga assise de la justice yi dañoo ñëw pour moderniser. Bi ñu ko def dañoo ne dañuy moderniser ak réformer la justice bi. Kuy moderniser nag bëgg ngaa yeesalaat. Yeesalaat mooy lan? Mooy da nga bëgg la fa nekkoon nga def lu ko gën. Réformer waat mooy defaraat. Comprendre nga lim la? Booy defaraat nag da ngay jël li nga xamante ni mooy li baaxul nga sekki ko teg na le. Waaw.
Dañoo gis depuis nomination bi mu commencé ba léegi, ci ministre yeeg ci DG yeeg tout ça, ñoom ñëpp dañoo gis ni maanaam dañuy xool ñi nga xamante ni ñoo leen doy, xool ñi nga xamante ni ñoo leen jege, xool ñi nga xamante
Waaw, mais bu ñu xoolul ñi, non, defal ndànk, attendez, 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 attendez.
Déjà
Bàyyi leen porte projet bi, bàyyi leen, non, def leen ndànk, bàyyi leen. Xam nga man lan laay bañ a dégg? Journaliste wala magistrat projet bi, loolu laay bañ a dégg. Non, dañuy waxtaan.
Juge Sabassy Faye dafa am wàllam ci nar bi de.
Mais lan ngay
Parce que moom moo taxawoon ni moom moo taxawoon ci moo taxawoon.
Mais juge Sabassy Faye ba mu koy def, est-ce que daf ko def pour intérêt Ousmane Sonko? Daf ko def pour l'intérêt du Sénégal. Il a été honnête, c'est quelqu'un boo xamante ni dañ ko
Non, mais Alaaji, yow kon foofu day mel ni quand même ñeneen ñi bi ñu doon def. Kon defuñu woon Pour honnête.
quoi.
Waaw, mais defal ndànk.
Te loolu
ku ne non, non, dañuy waxtaan.
Waaw, loolu
Xam nga tey jii juge Sabassy Faye bi mu defee li muy def keroog bi ñu jëlee dossier Ousmane Sonko jox ko ko fële, comprendre nga? Il a été acclamé par tous les Sénégalais. Parce que dafa wone acte boo xamante ni acte de.
Dafa àtte justice rek.
Waaw, dafa àtte justice.
Parce que magistrat bu ne libre nga àtte li nga
Xam nga
Lan moo tax benn affaire. Lan moo tax mu àtte li ko doy? Nga xamante ni après dafa am sympathie sénégalais. Li ko may sympathie, li tax mu am sympathie sénégalais, parce que dafa àtte yoon. Lan moo tax nag ñee ñoom amuñu sympathie sénégalais? Parce que la doon yoon ci boppam, man laa gëm ni doxaluñ ko woon. Parce que damay wax benn affaire encore une fois, lu ñuy defaraat rek wala lu ñuy beesalaat rek am na nu mu demee. Bu fekkoon ni tey jii la fi woon démb jaaroon na yoon wala tege woon na ci yoon, j'espère que lu jar ñu di Moderniser.
Non, lii sax c'est pas la première fois muy am. Lii c'est pas la première fois muy am. Te et puis même moom ci nguuram sax lii dina amaat. Magistrat yi ñoom chaque 2 ans day am dañuy wëlbati yëngalaat. Def loolu yàgg na di am.
Mais Ngom, conseil supérieur à la magistrature, njiitu réew mi daa waxoon maanaam ñoom ba ñuy opposé wu dañ ne woon président bi du siège ci conseil supérieur à la magistrature. Mais boo gisee ni ñu ko defee nii, da ngay jàpp ni ñoom dañoo bokkoon ci réunion ba démb, dañoo toogoon, ñoo tabb ñi nga xam te ki ñoom ñoo leen doy.
Xam nga Daouda, foofu noonu nit ki léeg-léeg muy wax waaye fekk li muy wax lu mu bëgg la waaye mënu ko.
C'est-à-dire ni réew mi tënkoo, man sama xam-xam bu gàtt, man d'accord ma sax président génn ci Conseil supérieur de la magistrature, parce que moom moo war a nekk arbitre bi, mooy régulateur bi. Il faut mu am njiit, njiit mënul ñàkk. Comme nag mooy le chef de l'État, lépp luy xew ci réew mi ci moom lañ koy delloo. Na toog nekk ci seen kanam, jiite leen, mais nag ne leen jiite te bañ leen a jiital. C'est-à-dire mooy jiital gi nag mooy nga jox leen, maanaam yow lu la neex rek nga ne leen nii ngeen koy defee. C'est-à-dire jiite gi nag mooy nga jiite leen, bàyyi leen ñu liggéey seen liggéey, booy see la war a arbitrer nga arbitrer. Man leen rek laa d'accordul, sama xale ci ñaawaa, man sama analyse, sama xalaat bu gàtt rek laa def. Mooy le fait que rek Le fait que démb Le fait que démb le fait que non, parce que fii sama xalaat dong moo tax.
Waaw, moo tax man la, moo tax nag li nga li nga wax loolu yow la engagé. Sa xalaat bopp nga joxe. Waaw, d'accord.
Le fait que démb rek.
Waaw.
Démb lañ def seen Conseil supérieur de la magistrature, démb lañ def seen réunion.
Tey ñu xëy suba.
Ñu génn tey, maître Bamba Cissé taxaw di wax naan ko fi waxati Ousmane Sonko lii ak lii danaa la plainte. Mais lan lañ doon xaar? Parce que Abdou Karim Gueye, Macky Sall ko fi bàyyi woon. Abdou Karim Diop.
Waaw, Abdou Karim.
Yóbbu nañ ko Tamba. Moo nekkoon procureur de la République.
Maham Diallo.
Maham Diallo, doyen de justice, yóbbu nañ ko Tamba. Mamadou Seck, deuxième cabinet. Parce que ñi ci ëpp ci Pastef, Mamadou Seck lañ doon jàkkaarlool. Yóbbu nañ ko Tamba. Léegi nag alors teg nañ place yooyee ñeneen. Door a wax waxi plainte. Lan moo tax plainte bi tardé ak lan moo tax ñu bàyyi ba jamono ji? Lu leen may confiance quand même? Lan moo leen may confiance jamono ji?
Kon da nga jàpp kon maam li ñu def nii c'est
Léegi mën naa laaj benn affaire. Lan mën naa laaj benn affaire?
Vas-y.
Lan moo tax régime bi fi nekkoon Lan moo tax régime bi fi nekkoon, à chaque fois bu ñu faloon kenn, benn magistrat wala benn juge, defloo ko dara, nangu ko def, ñu wàcce ko?
Bu ma amee tontu bi ñëw. Non, loolu ñoom la.
Ah.
Loolu ñoom la.
Waaw, loolu d'accord.
Mais nag xam nga man def loo ko def loo Non, fii dafa wax lu garaaw, def loo ko dara.
Donc, non, dafa ndànk. Waaw.
C'est-à-dire moom day mel ni kon magistrat bi libretul ci boppam. Gis nga procureur de la République. Ministre bi mooy sa chef. Dana laaj dossier bi nangam, dossier bi nangam, bañ nga ko ba gis nga keroog Sonko li mu wax. Nee na ministre bi dafa jot benn vidéo wan ma ko ne ma kii ci yéen la bokk sa xalaat. Mais bu fekkee dossier bi tribunal la rek, juge bi du woo Sonko di ko ci laaj xalaatam.
Déedéet.
Parce que moom day àtte li dal xelam. Mais nag ku mel ni procureur de la République, bala moo def day laaj ndigal, parce que dañ ko moom ci ministre bi la bokk. Mais juge yi nag dañoo am droit, ñoom ñetti juges yooyu.
Mais Ngom.
Jugeel seen bopp te ministre bi yoonam nekku ci.
Li ma wax, li ma lay wax nii. Démb sama émission wax sa xaal bi démb, benn waay boo xamante nii da nga ko jàppoon comme détenu politique.
Non, xam nga.
Mu wate fii ni ma juge Mamadou Diop bi nga xamante ne moom da nga ko waa ji da nga ko dafa génn di dem liggéeyi. Dem liggéeyi ni ñu jàpp ko ci manifestation yi. Waa ji lu mu sant mu ni jeeju. Ñu ko yow da ngaa mbokk Sonko nga, da ngaa jege Sonko. Yow tu es un terroriste. Nee noonu la nga ko jàppee.
Loolu jaaduwut.
Waaw.
Mu ne kan moo ko jàppoon booba?
Moom dafa ni bu ñu ko jàppee ba yóbbu ko ci tribunal ba.
Ca tribunal.
Ba ñu koy àtte. Dañ ne ko loo sant, mu ne man jeeju. Ñu ko yow mii da ngaa xaw a niroog maanaam antécédent. Sonko moo tax mu jàpp loolu tamit est-ce que tamit yoon la?
Voilà, gis nga. Gis nga gis nga nag gis nga nag Gis nga nag.
Waaw.
Gis nga lu bon loolu.
Waaw.
Ak yu bon yooyu.
Waaw.
Moo tax tey jii ñu jëlee fi président Sall, indi fi Ousmane Sonko ak Diomaye. Xam nga loolu du justice.
Waaw, du justice moom.
Noo sant Ngom.
Nangam, waaw.
Dangaa farak diw. Loolu du justice. Xam nga lan lañ war a xool? Noo sant, ñu ne Fay. Koo bokkal Bassirou Diomaye Faye, dañ lay atte ngir dangaa def lu loi di tere.
Effectivement.
Mais waruñu laa atte ngir dangaa bokk ak Diomaye.
Dëgg la.
Waruñu laa bàyyi ngir dangaa bokk ak Diomaye.
Waaw, léegi man
Maanaam dama la wax rek foofu, maanaam loolu du justice.
Dëgg la.
Yu mel noonu nag la ñu war a sepp ci justice bi, jëlee ko fi.
Changé ko, oui.
Képp koo xam ne def nga lu jaaduwul, ñu teg la ci aw yoon. Man fii li ma fi alerté mooy loolu laay bañ. Dama ne li fi amoon ba Sénégalais yi doon ci mer ba jële fi ñi fi nekkoon. Loolu Ousmane Sonko ak Diomaye nañu moytu lu mel noonu.
Mais Ngom mooy Ngom, xam nga mooy li ma la wax.
Xam nga lu mel noonu mooy lan? Alaaj, may ma foofu ma ñëw rek. Lu mel noonu xam nga mooy lan?
Waaw.
Mooy démb ñu defar ban ba magistrat yi, bañ paree ci magistrat yi. Nu xëy joxe plainte. Plainte boobu noonu tey jii ci bu nu wooloo Madiambal Diagne, woolu keneen ak keneen.
Plainte bi duggagul, plainte bi lundi lay dugg.
Non, mais dugg na.
Mais wax naa ko pare kay.
Xam nga dafa am loo xam ne boo ko xasee wax rek, kilifa bu waxee wax ba la ñuy jàpp.
waaw.
Formalité yi après loolu ay dossier la, mais wax na ko. Wax na ko. Léegi li nga xam ne ni moom laa doon wax nii mu dagg na ma, mais dama ne c'est-à-dire bu fekkee ne tey jii plainte bi dafa dugg, nu gis ci àtte bi ak niñ koy doxalee lu mel ni par parloo.
Non, mais defal ndànk.
Su boobaa.
Ngom, xam nga juge ba maître Bamba Cissé. Maître Bamba Cissé ba tey il n'a pas encore précisé li nga xamante ni moom la tax ñu nar a plainte. Daf ne diverses infractions la def yoo xamante ni tey jii bu plainte.
Maître Bamba Cissé dafa tëkkuwaate.
Ah, dëgg la.
Mais dafa
Daf ne ku fi waxati dootuñu fi may ku fi waxati Ousmane Sonko lii wala lee.
Ah bon?
Bàyyi xanaa liiroo texte bi.
Tëkku la wala joxe alerte.
Non, maanaam tëkku, waaw, Tëkku, tëkku.
Non, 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 Defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk.
Alerte français la.
Non, defal ndànk, defal ndànk. Xam nga, il a été clair. Daf ne carrément ku mu neex, bu la neexee nga critique ko ci politique.
Gouvernement bi, waaw.
Lu mu ci wàllu liggéey. Mais dafa am loo xamante ni.
Attaque personnelle.
Non, loolu c'est pas normal.
Attaque personnelle ak ay injure, non.
Loolu d'accord.
D'accord.
Man attaque personnelle, non, non, non. Tey jii Ousmane Sonko, man du bu ba ci dee wax, c'est parce que il est le premier ministre du Sénégal.
Waaw.
Su duggee ci détails yu këram, sama yoon nekku ci. Su wàccee
Xam nga
Mais
man li ñuy wax nii mooy li ci penc bi.
Maître Bamba Cissé, li muy aaye nii Sonko pourtant da
Non, mais maître Bamba Cissé, maître Bamba Cissé, dama koy fàttali lu ndaw moom.
Waaw, mais defal ndànk. Ousmane, xam nga dañuy wax nag, xam nga Ousmane Sonko par exemple.
Doo bàyyi ma fàttali tuuti ci
Mi nga xam mi nga xamante ni, non, xam nga dafa dañuy waxtaan.
Non, waaw, dañuy waxtaan. Moo tax maître Bamba Cissé li mu wax nii, na fàttali ko.
Waaw.
Waaw. Samba Sall était doyen de justice. Yal na Yàlla yokk leeram. Ku ne xam ne diggante Ousmane Sonko ak Samba Sall ciy kàddu. Le procureur de la République, sëñ Bassirou Gueye, haut fonctionnaire la woon. Abdou Karim Diop mii, haut fonctionnaire lañ. Dégg nga ma de? Nga ñëw ci Antoine Diome, haut fonctionnaire la woon ba tey de l'État.
Waaw.
Nga jël nag son excellence président Macky Sall, wala nga jël haut commandement de la gendarmerie tey muy général Fall. Ñooñu li leen Ousmane Sonko wax ci àddina, wallahi billahi, nit du ko wax Ousmane Sonko.
Wax seen liggéey wala wax seen attaque personnelle.
Waaye ci
Mais attends, mais attends,
Attaque laa lay wax, dama ne li leen Ousmane Sonko wax laa ne la.
Mais ay mais defal ndànk, mais ban genre attaque?
Nit du ko wax Ousmane Sonko.
Xam nga maître Bamba Cissé dafa, il a été clair, wax naa ko léegi ne la daf ci Ousmane Sonko.
Ah bon? Waaw.
Maître Bamba Cissé na fàttaliku Ousmane Sonko li mu doon wax nit ñi.
Ngom, il faut nga déglu Ngom, il faut nga déglu ma.
Loolu nit sañ ko wax Ousmane Sonko.
Non, defal ndànk.
Dafa wax la wax.
Kenn du ko wax Ousmane Sonko.
Wax ci liggéey, wax ci liggéeyam.
Defal ndànk, Ousmane Sonko li ñu koy wax actuellement, defal ndànk, Ousmane Sonko li muy dégg actuellement, moom musu ko taxé ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ses adversaires.
Mais nag Sonko déggul ki déggul dara nag.
Alaaji.
Sonko la déggul dara.
Alaaji, Alaaji,
Déggul dara.
Déggul dara.
Lu mu dégg?
Mais lan, defal ndànk.
Sonko li
Moo yóbbu Bah Diakhaté kaso? Lan moo yóbbu Ahmed Suzanne Camara?
Mais loolu gis dégg na fi lu fi gën a rëy.
Yow waay waay, alaaji, alaaji.
Non, non, attendez, non,
alaaji, alaaji, attention. Bah Diakhaté li ko yóbbu kaso, boo ko fàttaliku waatee fii, kersa day ñëw de.
Ah.
Parce que nit wax na fi lu gën a sadik, lu gën a garaaw, te mu ngi ci biti taxaw. Non, Bah Diakhaté moom kaay max la nag foofu moom nañ Non, bu Bah Diakhaté moom du guléet ci réew mi.
Kon da nga koo jaay doole quoi. Waaw.
Nit Ousmane Sonko mi tey en tant que premier ministre wax na lu gën a doy waar, lu gën a ñàng, lu gën a metti.
Est-ce que mës naa Déedéet, déedéet.
Kenn compliqué.
Ngom, Ousmane Sonko mës ta taxaw wax lu ñaaw ni li Bah Diakhaté wax.
Ah.
Général Moussa Fall reykatu nit la.
Benn.
Loolu loo ko jàppee?
Ah.
Général Moussa Fall, haut commandement de la gendarmerie, nga jiñ ko reykatu nit.
Ah.
Serigne Bassirou Guèye moom, maanaam sax buñ fàttali ko.
Macky Sall lan
Non, buñ fàttali ko, xam nga man lan la alerte. Non, man kawlal bëgguma fàttali ko.
Et pourtant ñoom seen régime bi fi passé.
Non.
Régime bi fi passé. Et pourtant lu ne lañ wax Ousmane Sonko dañ ko war a rey.
Non,
Dégg nañ ko toog ci plateau wax ko.
Waaw, ay ma dëgg la de.
Waaw, mais wax nañ fi Mais wax nañ fi tamit président Sall.
Mais est-ce que wax gën naa rëy loolu?
Mais Samuel Doe niñ ko reyee, est-ce que reyin wu ñaaw mas nga koo dégg noonu ci réew mi ñu ne nañ ko def Macky Sall?
Dagg noppi.
Waaw, non, buñ fàttali ko, xam nga man tey ji li ma fi tax a toog alerté que ñu def ndànk ci justice du Sénégal. L'injustice moo taalan réew mi, moo yàqoon dëkk bi, moo tasaare mbokk gi wu ñu suturee, yàq der yi. Loolu la ñuy bañ mu amaat ci réew mi. Ku def nag nan la teg ci yoon, mais ku defut nan def débat idée.
Ku def nañ la teg ci yoon. Ku deful nañ la teg ci yoon. Xam nga le ministre Ousmane Sonko wax na ko keroog.
Attention.
Daf ne carrément ministre bi woo na ko wax ko ne am na un membre ku bokk ci ñoom, je veux dire.
Ay menaces ki tëkkuwaate laa commencé di dégg.
Koo xam ne def na nangam, mun na ko defal sa liggéey. Est-ce que kooku il est prêt à protéger kenn? Non, dañuy waxtaan.
Loolu est-ce que PM war na ko wax?
Est-ce que.
Est-ce que premier ministre ba nga taxaw ci kii bi ni sama ministre?
Non, d'accord, loolu d'abord le premier ministre, le ministre de la ministre boobu dafa li mu waroon njëkk a def moom mooy keroog.
woo na ma. Ah.
Pour être franc, démissionner.
Pourquoi?
Xam nga lu tax? Parce que loolu sax loolu rupture bu ko waxee rek, rupture bi muy wax amul. D'accord.
Patron ma ko weer de, patron ma ko weer rek.
Waaw, non, d'accord.
Loolu secret d'état la, xam nga saa dañuy waxtaan Gis nga alaaj alaaj alaaj.
D'accord naa. Xam nga loolu dañuy waxtaan. Loolu man suis
Alaaj, alaaj, may ma foofu tuuti rek.
Baa ko mu yeggale, baa ko mu yeggale.
Non, xam nga suis contre loolu.
Secrétaire d'état.
Parce que bu ñu wax fekkee ne dañu woote rupture.
C'est ça, c'est secret d'état.
Waaw,
Am na ci yoo xam ne secret d'état la.
D'accord.
Waaw.
Mais nag patron moo ko weer.
Mais nag Ngom, ñu ñëw ñu doog a ñëw nag.
Non, patron weeru ko de. Patron dafa li mu fa wone mooy du làq kenn.
Mais Ngom nag, ñii doog a ñëw ci état aussi, mas ñoo am état aussi, foo ñu génnee sec, il faut ñu dafa erreur.
C'est ça.
Ñii lan?
Ñi doog a ñëw ki toog ki ñi doog a ñëw toog ki toog ci nguur.
Non, Ousmane Diagne.
Amagoo expérience.
Non, le procureur Ousmane Diagne, ancien procureur de la République woon.
Waaw.
Avocat général, xoolal ndombal tànk lu nekk yor na ko ci justice bi. Moom xam na justice ni muy doxee. Looloo sax a tax ñu teg ko fa. L'homme qu'il faut à la place Mais nag Xaj na bañ koy waxante.
qu'il faut. Ok, ñu avancé.
Loolu bu ngeen déggee ay secret d'état, mooy yu sew sewaan yooyu. Mais nag patron moo ko weer.
Léegi li jëm ci wax ji nii yëngal na Anita Diop mi nga xamante ni je crois que ñëpp ñu ngi koy wax ci réew mi, ci Sénégal. Kenn xamul góor la, kenn xamul jigéen la. Def na benn post même pas une heure de temps, mu ni ginnaaw ba ñuy avocat Ousmane Sonko.